Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataan ñi xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mooy noonu ñëw nag si révélation yu ama am solo, ay jàngat pertinent jëmale ko si coow li nga xam ne nag moo ngi am gannaaw ba ñu tegee loxo kii di Cheikh Thiam, di Cheikh Thiam ambassadeur, tur bi nga xam ne nag moom lañ koy faral di woowee, moom mu bàyyeekoo fële si États-Unis. Moom Cheikh Thiam nag yëkkati ay kàddu yu doy waar daal di koy jëmale si gouvernement bi nga xam ne nag moom lañ fi teg, waaye arrestation yi nga xam ne moo ngi am, ñi nga xam ne daan nañ leen tëj ci kaso yi. Moom Cheikh Thiam mu def si révélation yoo xam ne daal daan nay doy waar lool. Képp ku ko dégg di nga am ak jaaxle lool si Sénégal, ndax li mu wax bu fekkee ne dëgg la, nekk na loo xam ne doy na waar lool, te kon fa nu jëm nekkul lu fu baax. Moom Cheikh Thiam mi nag daan nañ koy teg loxo ndax kàddu yooyu mu yëkkati war na kaa leeral. Ñu ànd nag ak Médoune Patriote, mu daal si def ay révélation yu ama am solo jëm si kàddu yooyu nga xam ne moom Cheikh Thiam yëkkati na ko, waaye teg loxo gi nga xam ne nag daan nañ koy teg loxoom, ana lan moo ko waral? Loolu lépp dinañ si ñëw ànd si ak Medoune Diop, mu daal siy def ay révélation yu ama am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk. Yaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
Defe naa nii nañ ko séentoo woon, nii lañ ko séentoo woon de. Cheikh Thiam ñu ne garde à vue nañ ko, waaw, ragal nañ ne daañ ko mandat dépôt incha allah, daañ ko mandat dépôt incha allah. Te réew mi di wax ne wax lu bon moom ak wax lu ñaaw jeex na fi, wax lu bon ak wax lu ñaaw jeex na fi, jeex na fi. Dellu ca débat d'idées rek, débat d'idées. Xanaa Sonko loolu la ubbiwoon buntu débat d'idées. Macky Sall mi fi nekkoon ne ko man xaw ma débat d'idées, man dugal kaso laa xam, waaye débat d'idées man xaw ma ko, dugal kaso laa xam. Li ma loi may ak li ma loi mayut. Defe naa di tëj bay tëj bay tëj ñi tooñu, ñi tooñ nit ñi di jàpp di tëj. Ñu nag incha allah duñ ko defee noonu. Cheikh Thiam defe naa ne li ma wax ci suba rek, li mu wax amul fenn fu mën a jaar ba ñu bàyyi ko. Gisuma loolu, gisuma woon loolu. Lii laa gis mooy ñu garde à vue ko, ñu garde à vue ko. Da ko defee nag am na ñeneen ñoo xam ne incha allah dañu xam ne buntu bi ubbeeku na daal, porte bi ubbeeku na, porte bi ubbeeku na incha allah. Te li ci neex moom gëm naa ne la ma doon ñaan ci Moustapha Diakhaté rek, yaakaaruma ne benn privilège daañ koo defal, daañ koo defal, yaakaaruma ko. Paquetage rek, paquetage rek, paquetage rek. Ndax wax dëgg Yàlla, état boo xam ne jub jubal jubanti la ñu wax, nga leen di tuumaal tuuma ju rëy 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 te tegoo ko fenn lu dul amu leen tontu ci li mu wax. Ndax doon na ma neex lool Cheikh Thiam ne ah Sonko de dane woon nii lay def ci réew mi, def na leen lu wuuteeg loolu. Jomaay de nangam la waxoon, def lu wuuteeg lu mel noonu, comme ni ko Sonko doon defe. Waaye wax ju ñaaw ju garaaw nga di ko waxal état, ah loolu wax dëgg Yàlla wax naa léegi bu ko réglé état bi réglé wul, ma xam ne état bi du dara. Te wax naa léegi ne état bi nag gëm naa ne état bi dara la, état bi dara la. Ñu ngi leen di siyaare, di wax ne kontaan nañ baax a baax ci lii. Di wax ne nag li min li hada waay waay fa li amali la amiluna. Léeg ma dégg ay nit ñu ne Cheikh Thiam li mu wax waxu du dara. Dégg naa même dégg Bougane Gueye Dany muy wax ne Moussa Diakhaté li mu wax dara, mais la wax la ma waxoon rek. Danaa Bougane kay Yàlla xéewal na ko, wax dëgg fa Yàlla mu mën a wax, am na fu mu waxee, na wax la Bougane wax la Moustapha wax rek, ñu def ko lañ def Moustapha, wala koy yomb na. Man daal noonu laa gisee léegi. Man daal mbir mi daal damaa bëgg muy góore, noonu laa wax, man damaa bëgg muy góore. Ah oui, ah oui, Cheikh Thiam taxaw na ci télé wax koo xam ne da nga ne mu Cheikh Thiam li mu wax dara, waxal li mu waxoon rek, waxal rek li mu waxoon, loolu rek laay xaar daal man. Ñu ngi leen di ziare mbokk yi. Bul jëlaala waxoon na ko. Waaw, loolu day wax dëgg Yàlla, Macky comme moo ne woon justice bi dafa jël cooncoom teg ko ci dossier yi, loolu waral mu wax loolu. Defe naa ba mu koy waxee lu leer la waxoon. Waaw, defe naa ne Sonko, Macky Sall fi mu xeex ak moom yëpp ci justice la, ci justice la jaar ba génnee ko ci élection yi. Du dafa dem ci urne ñu dàq ko de, déedéet. Loolu nga bàyyi ci xel. Kon nag lu normal la mu wax loolu, lu normal la mu wax ko. Defe naa wax jooju moom munu warulaa naqar yow, ndax defe naa la Moustapha Diakhaté waxoon a gën a garaaw. Moustapha Diakhaté dañu waxoon ne imam Ndaw dañu fekk ci ba ay arme këram, ay arme la ñu wax, ay arme dañu fekk ci ay millions dollars, dañu fekk ci téléphone, dafa yor téléphone satellitaire. Maanaam xam nga luy téléphone satellitaire? Bañ demee nekk téléphone 18 000 francs la xaw ma 12 000 francs lañ fekk ci këram, 12 000 francs. Million dollars yooyu defe naa 28 000 francs CFA la.
Mu yeb benn fetalu tëgg gu baaxul, amul lay bal bu baaxul. Kon defe naa ne wax jooja biñ ko acquitté bàyyi ko, Moustapha Diakhaté daf ne juge bi def na lu ne ba mu des droit. Xanaa loolu gënoon a garaaw. Juge bi àtte, mu ne def na lu ne ba mu des droit. Moustapha Diakhaté ko waxoon no loolu defe naa moo gën a garaaw. Waaye li saahibul jalaala wax moom, loolu moom kenn du ko weddi kenn. Ah, man defe naa boo ko weddee ci tappale nga ne ak caaxaan. Waaye defe naa ne juge yi ñooy rendil Macky Sall mu lekk, loolu moom defe naa ne kenn du weddiwu ko, ndax defe naa ne mboolem ba ci Sonko mii biñ koy génnee ci élection ci justice lañ jaar. Kon loolu moom defe naa lu leer naññ la. Macky si boppam wax ñu ne man sama bopp dama tëdd ci yenn dossiers yi, moo ko war wala waxu. Kon loolu defe naa li saaxibul jalaala wax, defe naa wax ju leer naññ la. Loolu lu leer naññ la. Loolu moom defe naa ne jërul di wax. Beneen bi nag mooy, waaye Ibrahima Ndiaye, nga ne lee kontaan nga. Waaw, foofu nga daanele, foofu lay tàmbale. Yee, sama wanag, sama xol bi kay comme wanagu mbott. Xam nga wanagu mbott? Non, fan yii xam nga non, li tax ma kontaan mën naa ko xam. Daaw dañ doon tooñ ñu deful dara, ñu leen di tëj. Nee naa la Yàlla dafa dogal biñ bàyyee Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, dafa am ku mu àndal, kooku ñoo bokk nekk ca daara, ñoo bokk nekk kokki, moo kala alxuraan, demaat Kawlax jàngaat fa. Mooy kooku toogoon sol bassin bi noonu. Defe naa dinaa tudd turam lu bari, xam naa ko baax, ñoo bokk nekk ci Kawlax bañ jógee kokki. Bi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di wax nag, xam nga Cheikh Ahmed Tidiane Ndao keroog dafa xaw a dugal boppam, daf ne buur di wax buur yu jëkk yi daal li ñu daan def, moo koy wax de. Daal di wax ne ñu ne mu ne Imam Ahmed, mu ne dañ koo dóor ba mu bëgg di tëj ko kaso. Buur bi dafa la bi doom ji ñëwee da koo, maanaam buur bi dafa ñëw tëj ko kaso. Xam nga lan la jotee woon ak buur bi? Imam Ahmed dañ ko laajoon ne ko ndax alquran maxluux la? Buur bi ne déer. Imam Ahmed ne alquran kalaamullahi la. Ci lañ ko dóoroon dóor yu métti ya. Waaye mu ne bi Mu'tasim ñëwee, moom muy doomu buur bi, bi mu ñëwee moom da koo keroog sax moo ko doon dóoral boppam, moom da koo boole di ci du tëj ko kaso, di ko dóor di ci boole. Bi mu waxee loolu, mu ne loolu la leen buur bi defoon. Biñ ci paree, mu daal dem ci imam Malikin. Mu ne imam Malikin liñ ko dóoroon mooy, imam Malikin liñ ko dóoroon mooy dañ ko laajoon ci talaaxul mukrah. Talaaxul mukrah mooy Adama Jaxate ndeysaan yor jabaram, saaxibul jalaala xëy rek génne décret ne ko Adama waccal sa jabar ji, wala Ibrahima Ndiaye waccal sa jabar ji. Léegi xam nga ci loi, ci sharia, shariatul malikiya, dañ ne talaaxul mukrah, buñ la forcé ne la waccal sa jabar, tàbbiwut, du tàbbi ci imam Malikin. Talaaxul mukrah, loolu la ñuy wax talaaxul mukrah. Moom boo déggee alquran dana ko illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ku ñu forcé ci diine ne la defal nangam, boo ko defee loolu tàbbiwut. Noonu la ko alquran, imam Malik noonu la ko jàngale woon. Léegi Cheikh Ahmad Tidiane Ndao ne Malik ci lañ ko jàppe, dóor ko ci 300 yar, dóor ko ci dóor yu métti sax, di ko wëral mbeddi Madinatul Munawwara pour mu weddi li mu wax moom imam Malik. Léegi nag waa ji nga xam ne moo doon ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane Ndao, ma ne ko waaw, léegi imam Malik ci lii rek lañ ko dóoree woon, ah, ci talaaxul mukrah ci lañ ko dóoree dóor yu métti. Imam Ahmad ci lañ ko dóoree ba tëj ko ci kaso. Yéen ngeen wattani ko di saaga ay nit naan ba jaxatee ko wax. Yéen da ngeen di font rek. Ma ne waa ji comme imam, comme Cheikh Ahmad Tidiane Ndao xam na ne buur defoon na lu mel nii, moom war naa xam ne bu saagaa buur war naa xam ne dara war na ko ca fekk. C'est-à-dire dama bañ ngeen di amal gàmm di la wax ne daal sama xol ma macha Allah moom sedd na lool, parce que réew mi ma gis mel na mi ngi tàmmul tegu ci yoon daal, mi ngi tàmmul tegu ci yoon. Bul fàtte réew mi nag tëj nañ fi nit ci ay reya, tëj nañ fi nit ci ay reetaan, lu leer laa la wax, wallahi tëj nañ ci nit ci ay reetaan. Man ndem Sonko ba ñuy tooñ ay gaayam di leen jàpp génnoo, yaakaar ne Cheikh Thiam mi tooñ yaakaar na tax nga génnoo. Cheikh bàyyi ñu yar ko, Cheikh moom bàyyi ñu yar ko rek, bàyyi ñu yar ko rek. Nga la waay maa ngi lay ñaan ne kon bul génn, daawoo génn waaye bul génn daal, dama la koo ñaan rek. Cheikh moom bàyyi rek, Cheikh moom bàyyi rek. Comme léegi dafa bàyyi pousse yeeg wasi wëññee fële ni di wajji wajji ci kaw état bi, dafa bàyyi pousse yeeg wëññi di wajji wajji ci kaw état bi. Jar nañu xamal, jaadu nañu xamal ko boppam, jaadu nañu xamal ko boppam. Te dafa jaadu daal, dafa jaadu. État bi wala dafay wax ne xëbal, xëbal, defe naa xëbal, xëbal la ko la di wax, yar bu njëkk ba day dal. État bi fan yii moom war naa wane boppam moom, te ni ma ko gisee daal mel na ne mi ngi neex daal. Maa ngi dégg Ibrahima Ndiaye di ma toll naa dafa mel ne sa xol bi sedd. Ma ne ko yee, sama xol bi kay comme nu ko la di waxee, comme gannaaw nu ko la di waxee, waaye comme wanagu mbott, wanagu mbott, wanagu mbott noonu mooy tooyee di sedd noonu wala sama xol bi sedd, parce que fan yii daal sama xol a ngi, xel a ngi xaw xel ma nu ma nga sa mbokk ma léegi naan ko na sa xel dal daal, parce que li ma gis non dana am lu dañ nag, dana am lu dañ nag. Wax inventé, wax lu la neex ci loo tegul fenn.
Lu tegu fenn. Maa ngi dégg léegi benn mbokk naan Bougane war na ko taxaw, ndax Bougane mi wax moom la cité. Ma ne ah, Bougane de yaakaar naa boppam doy na ko.